Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustamicuuna alkiram, maali ulama, asaaba samaaxa, samaahata shuyuux, asaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na nu Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi baal ñëpp, ñu ngi balu ñëpp ak di sàkku ci yéen ngeen baal ñu. Bu loolu weesoo, mbokk yi, ajuma jiinu génn, ñu ngi woon ak yéen rek ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab bu Mawlana Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, mu ñuy melalal jikkoy melokaan, maanaam melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Sidi Hadji Malick dañu wax ni bàyyilul dara yonent bi, la dala ca leer ga ba ca juddu ga, ba ca nàmp ga, ba ca màgg ga, na mu doon màgge, na mu fere, ku ko jàngal, ku ko nàmpal, baayam kañ la gaañu, yaayam kañ la gaañu, ba nu gaañoo ku leen yor, ka ko yor ñaata at la ko yor, kookee ba mu gaañoo ci leen loxo la mujj, nu mu takkee soxna, soxna sa nu mu tudd, ñaata doom la ca am, fu ko soxna sa féete woon, ba ni ko Yàlla yónnee, kañ la ko yónni, fu mu ko yónni, ci lu mu ko yónni, ci ñan la ko yónni. Seydi Hadji Malick bàyyiwul dara radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loola, kañ la rañaan dem ci asamaan juróom-ñaar, jox ko julli, institution yi tax nga doon jullit, jullee, koor, niki noonu azaka ak aj Màkka, ñeen ñaari baati seede yi, yooyu yépp kañ la wàcce ak fu mu wàcce, julli jumaa, xare yi mu xare yépp, première guerre mondiale ci l'islam Badar la, yépp Seydi Hadj Malick indil nanu ko ba mu leer naññ, dara wàññiku ci. Mu jóge ca loola, mu ñëw ci jikkoom yi, ñëw ci melokaan wi. Foofu lañ toll nag nii nag ci melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii mooy ci sunu ñetteelu épisode. Moo tax mu ni: yaa waasifan fan fi tadhiman kaza mahaqun wa hakaza admatun la shakla tuxtarami. Yaa waasifan fan fi tadhiman kaza mahaqun wa hakaza admatun la shakla tuxtarami. Seydi Hadji Malick nee na: yaa waasifan, yow miy melool melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fan fi na nga dàq tatxiiman aw yaramam, maanaam bul wax mukk ni ku amoon yaram la, maanaam bul ni dafa bul ko askanale mukk ci ñi pataa, yéen ñi pataa ngeen baal màq. Mu ni maxaqun, Wala nga ne ku weex tàll la woon. Déedéet. Mu ne wa hakaza, naka noonu tam, udmatun, ñuulaay bi tam nanga ko dàq, laa shakla, déet tuppentaan, amul benn tuppentaan bu amoon ci yaram wi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yubdi sanal barqi aw habbul gamaami ismaftarra akrim bi haadil xalq lil umami. Nee na yubdi, daana feeñal, sanal barqi, bëñ ya. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëñ yi dañ daan feeñ comme melax. Boo musaan seen nii li ngay jot seen ci bëñ yi ci kanam ci tuñam, bu xawoon ñeppi tuñam tuuti rek, la ngay seen day mel ne melaxu wax set. Nee na aw xabbul xamaami, siiñ ma dafa ñuul kukk, ba ñuy weex tàll, sallallahu alayhi wa sallam. Isaa maftarra, bu nee say muuñ, sallallahu alayhi wa sallam, foo mos a seen mu daan di muuñ, da ngay seen bëñ yi li weex tàll, siiñ mi ñuul kukk. Akrim kawteef, akrim maa yéemu. Seydi Hadj Maalik nee na maa yéemu. Ñu ne ko lu la yéem si? Mu ni bi xaadil xalqi, ki nga xamante ne moo jubbante mbindeef yépp, ñépp, ñépp, sallallahu alayhi wa sallam, lil umami, ba ñu nekk benn di waxandoo baatub laa ilaha illallah. Seydi Hadj Maalik nee na ma wax la ba tey, iza takallama rii an nuura yaxruju min bayni sanaya wa ma fi l qawli min wazami. Mu ni iza takallama, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam musaan wax nag, nee na rii a da ngay séen an nuura, leer gi, yaxruju, muy dotti koo di génn, min bayni sanaya, ci diggante ñaari bëñam yu sew yooyu. Nga gis leer gi ni muy melax melaxee, loo séen ci gémmiñam gi, sallallahu alayhi wa sallam, day mel ni melax, leer naññ, gémmiñ gu set wicc, xeeñ xeeñu parfum goo xamante ne amul fenn, amul lenn lu ñu ko mën a askanle. Mu ne wa maa fil qawli, wax jii ma la wax nag, dara nekku ci, min wasami, lu ñu war a dindi wala lu ñu war a gotti, lépp dëgg la. Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Mun leen tabassumu jullu dixkil badri sayidina tabdu nawaajisuhu fi dixki min umami. Mu ni tabassumu, tabassumu muuñ, jullu dixkil badri, li ëpp ci réewu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy muuñ. Da daan muuñ rek, waaye jekk ne xàq rek dajji ko, sallallahu alayhi wa sallam daawul def noonu. Sayyidina ko sunu sang nee na bu musaan muuñ noonu, tabdu, day feeñ, nawaajisuhu, dégéjam ya, ba ñu dégéj ya ngay seen, fi dixki min umami, ci ay jamono. Nee na dans les temps, léeg-léeg mu ree ba nga seen ba ñu dégéj ci biir, waaye tabaarakallaahu la ngay seen doo ko mën a melool ndax rafet. Mu ne wa maa tajarrada min xayril bariyati anwaarun wa ajradun rahbu sadri lil umami. Nee na lii feeñ ci yaramam moom xayrul bariyati sallallahu alayhi wa sallam, anwarun, dafa leer naññ, wa ajradun, amul karaw, rahbu sadri, ku yaatu dënn la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana a'la min al marbuu'i a'zamu min mushajjabin, mushajjabin azharul anwaani faftaximi. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sut njool golo. Njool golo mo maam, luy njool golo? Mu ni mooy mbindeef woo xam ni faar yi dañoo gàtt te yeel ya gudd. Am na ci nit ñi, am nit ñoo xamante ne nii yeel yi gudd la ñu yor, waaye li dale ci ndigg li jëm ci bopp bi dafa gàtt. Loolu lu ñu tudde njool golo. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sutoon njool golo. Azamu, moo sut, min musajjabin, njool tooba, moo jur itam njool tooba. Luy njool tooba? Mooy njool moo xamante ne nii bopp ba dafa gudd, Loxo ya gudd, ndigg li ak mbagg yi gudd, yeel yi gudd, lépp gudd. Kooku mooy njool tooba, njool tàlli raw. Nee na tam Moustapha sallallahu alayhi wasallam moo jut noonu. Azharul anwaani, ku rafetoon melokaan la woon. Sawaadu batnin wa sadrin wa rabbi xaaliqina alayhi xayru salaamin murtadan adimi. Nee na biiru Moustapha sallallahu alayhi wasallam biir bu centré la woon, biir bu centré la amoon. Pape Laye, waaw, biir bu centré la moo am, nga xamante ni biir bi mu ni sawaaw batnin wa sadrin, biir bi ak dënn bi ñoo yamoo. Maanaam amuloon biiru ndox. Yéen ñam biir ngeen baal ma, amuloon biiru ndox, amuloon biiru ndox de. Nee itam dënn bi tam génnul woon, yeel yi sew ruuci wala ndigil sew ruuci mu nekk bindu bukki. Déedéet, nee na dënn bi ak biir bi ñoo ànd, yépp ñoo maase. Alaaji maa ngi ne fa kupp wax ba ni rabbi, yow sama borom, alayhi, yàlla nekk ci kii may wax ay melokaanam. Ñu ne ko si ki ngay wax melokaanam ku mu? Mu ni xayrul bariyati, sang bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na nekk ci moom xayrun yiw, murtadan te ak ngërëm, adimi ba faw, yàlla na am ngërëm ba faw. Sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xamante nii Yàlla rek moo ko bind. Ba ko Yàlla bindee ba pare, moom dong la bind noonu, bind wu mel noonu. Njoolul ba ni séttax, gàttul ba ni ndukkuj, biir ba rëyul ba génn, amuloo ginnaaw. Gis nga, dañu wax ni ñaar moom taar la ci jigéen, waaye xas la ci góor. Alaaji bi Saaxoo ko daan wax, ñaar tagg la ci jigéen, mooy ginnaaw tagg la ci jigéen. Baarakallaahu, dara jaam la itam, dana ko yokk wegeel, dana yokk tam cofeelu boroom këram. Waaw, mayam foofu. Waaye góor moom soxlawuñu boobu ci moom. Moom kay taarkal la, góor soxlawuñu boobu ci moom. Biirit bu génn lool ba mel na kollo buy langit, taamuwuñu ko ci góor. Baarakallaahu, sang bi nag Yàlla musaloon ko ci yooyu. Afdalu xayri xalqi, allahu akbar, mooy sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ni min bayni katifay xaataamun nubuwa inda naaxidil katfi al yusra bila wahami. Ndeysaan. Min bayni katfayhi xaatamu nubuwati inda naaxidil katfi il yusra bila wahami. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al muxtar fil qidami. Jënd leen loolu guro, jënd leen loolu guro, weer wi door a dee. Seydil Haaji Maalik nee na nekk na ca diggante ñaari mbaggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xaataamun, am na ñu wax xaatamun, am na ñu wax xaataamun. Nee na xaatamun nubuwa, tampon dernier yonent yi, tampon boobu moo nekk ci diggante ñaari mbaggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aha, diggante bi ban boor la gën a jege maam? Mu ni inda naaxidil katfi, ca mbaggi àlliwa, ma nga ca mbagg ma, ca mbaggum càmmoñ ma, voilà, mbaggum gauche ma. Nee na ca mbaggum càmmoñ ma fa la féete, fa la gën a féete. Bilaa waxami, ci dul benn def defle. Loolu dëgg la gu wér a wér a wér. Loolu kenn ñemewu ko weddi, kenn ñemewu koo ñàkk saxal. Nee na tampongu dernier yonent yi ma nga ca diggante mbaggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga tampon boobu, Salmaanul Farisi, keroog bi nga xamante ne nii jaayante nag boroomam, ndax booba dégg nañu ni yonent aaxiru samaan dana ñëw, mu ngoog, Moom te mu ne ci àll bi di sàmm, di sàmm ba benn bis ku ñu wax Xadir. Xadir, xam ngeen ni am na ay jëmm yoo xamante ni deewuñu, te amuñu seen bàmmeel. Ilias ci la bokk, ci géej la nekk, ci lay feeñu. Xadir ci jéeri ji la nekk. Ku ñuy wax yont Yàlla Idrissa, kenn xamul fu bàmmeelam nekk. Yont Yàlla Isaa tam amul bàmmeel. Ñeente ngi ni ñoo xamante ni kenn gisul seen bàmmeel. Xadir mi ci la bokk. Xadir mi moom la Yàlla yónni woon ci yont, moom la ya ba Moussa ne moo fi raw. Sunu moom dane ko: Moussa, juum nga, ndax li ma bind xamuloo ko. Demal ca taatu tefes ka, di nga fa fekk sama jaam, nga ànd ak moom, mu xamal la dara nga xam ni xamoo dara. Laay laay wax jee, wax ji laay bañ mu gudd rek, waaye kon ñu rëppatal fa bu baax. Ay Ilias moomu nag moom la Xadir feeñu, fekk muy nelaw. Mu nuyoon toog moom, mu ne ko: xam nga? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: man may Xadir. Mu ne ko: waa yow de bëggoon naa, yow de Yàlla rek moo ma baaxee. Yonente bi aaxiru zamaan kañ lay juddu ak buy judd ci wan xeet lay ñëw? Mu ne kooku judd na bu yàgg. Kooku judd na. Mu ne ko judd na? Mu ne ko waaw, judd na de. Soo ko bëggee gis nag, mu ne ko ngay dem ci dëkk boo xamante ne amul garab. Garab gu dëkk bu néewi garab lañu, dëkk bu néew ndox la, dëkk bu bari ay xeer la. Yii fii ma toll di wax yow nii, màgg na ba masoor na ba Yàlla yónnee ko. Soo ci bëggee xam lenn lu la leer nag, boo xoolee ci mbaggum ñaari diggante mbaggu càmmoñam bi ak mbaggu ndeyjoor bi, di nga fa gis tampon dernier yonent. Benn tampon la boo xamante ne ay kawar yu nooy ñoo ko wër, moom dong moo ko am, mooy wane ne mooy signature dernier yonent yi. Xadir daal di jaay la mu yoroon, ah déggal, Salman daal di jaay la mu yoroon, yeewi ak njabootam, jël alal ji jox lenn ci ay doomam nii: boo ma fi doxee dee, seen wàlla ngoog, li ci ngeen bàyyi ma yor ko ba kere may gis ki may seet. La ilaha illallah. Topp àll bi, topp àll bi, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, ba ñu kar ko, jàpp ko, nangu la moo am, def ko ab jaam, lépp ngir bëgg gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu di ko wër, ñu di ko jaayante ko awante. Par exemple, ñu jàpp, ñu jaayee ko woon ca Jawbe, yéen ñu nekk Dakar, marché Jawbe. Ñu ma nga jógee Bamako di wër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yonent baa ngi Dakar. Ñu jaay ko marché Jawbe. Kaka yoroon dem ba banque, ñëwaat ci marché bi, jaay ko fu ñuy wax, jaay ko benn commerçant bu ñuy wax Caaroy. Caaroy gaar gii mu jaay ka fi. Caaroy gaar ak Dakar nag sori yoowuñu. Commerçant bi ko jënd day xam, day xëy dem Sumbujum di jëndi jën, di ñëw di jënd di jaay si ci marché bi. Benn bis nag moom Xadir, moom Salman mii, patron di ko daggaloo tàndarma, mu yéeg ci kaw di ko daggal ay tàndarma. Nis tuuti rakkam ji demoon Dakar jëndi woon marchandise ñëw di jàmmasanteeg moom. Salman ak ci kaw tàndarma gi di dagg, mu dégg mu naan ko: billaay réew taax, ñoom daal ñoo bëgg, ñoom daal ñoo ñàkk xam-xam, ñoom daal lu jóg rek yóbbu leen rek. Mun daal benn waay laa fekk fële ca marché Soumbédioune, ñu wër ko, nee na yee yonent la. Mu ne ko yonent? Naka ko Salman dégg nag, daal di tiit, xelam dem ci moom kam doon seet, mi ngi ci door a dégg ku ko ci wax dara. Mu tiit ba daanu ca kaw ni dër ci basan gi, ñu laal sang bi, ni ko: sëñ bi, nga ni lan? Nga ni lan? Nga ni koo gis? Sang bi daal di xoolee, toj na bi tel, ni ko: yow yaa sob, luy sa yoon ci li ñuy wax, doxal liggéey. Wa sob bëgg de. Mu daal di yéeg liggéey ba liggéey ba liggéey bi jeex, mu ñaan patron ni ko: dama bëggoon nga may ma dem Dakar, dafa lu ma fa bëgg a jëndi. Mu ñëw Dakaaru di laaj, di laaj, di laaj, di laaj, ba ñu ne ko: ah, am na jenn waay ju fi woote yonent de. Te fekk nag Xadir dañu ko woon du lekk sarax, waaye boo ko joxee addiya dina jël. Ba muy dem na mu yóbbaale as tàndarma. Bi mu ñëwee dikk, mbooloo maa ngi wër sang bi, sang baa ngi rafet, nekk ci digg ci mbooloo mi. La ilaha illallah, alayhi salaatu wassalaam. Mu ñëw rek toog, dégg sang bi di wax ba ñuy ñaan, mu daal di ñëw, daal di ne: man dey dama ñëwoon ci mbooloo mi rek, lii ma yor nii da ab sarax la, dama ko doon joxe sarax. Sang bi daal di jël, daal di lekk leen. Taalibe yi lekk, saxaaba yépp lekk, waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekkul. Salman daal ni benn preuve ngoog, ndax yonent du lekkub sarax. Mu dem ñibbi si toog, waxul sang bi dara. Toog, toog, toog ba am 3 fan, mu tàggoowaat ne damaa bëgg a dem Dakar, dafa lu may jëndi foofu. Mu ni ko demal. Mu ñëwaat indiwaat tàndarma ju bari, Bi ñu waxtaanee ba pare, mu ni: "Ah, sang bi, li da addiye la." Sang bi daal di jël, daal di lekk, daal di jox taalibe bi ni: "Lekk leen." Mu ni ñaari preuve. Mu des nag gis nag tampon wu dernier yonent bi ci mbagg yi. La ilaha illallah. Jibril moo ni cëpp ni sang bi, ab jaama ngi ci biir jullit yi, li ko tee tuub dugg ci lislaam bi du dara lu may mu gis rek tampon bii ci sa diggante ñaari mbagg yi, bu koy gis di tuub dugg ci lislaam. Sang bi di waxtaan ba yàgg rek, mu mel ne aw melentaan moo ko màtt rek, mu génnee loxo bu mi di wokkatu ne rek, Salman ni gegg ci tampon bi. La ilaha illa, mu ni këpp ci kaw sang bi alayhi salaatu wasalaam, daanu. La ilaha illallah. Daanu ci kaw sang bi alayhi salaatu wasalaam, di jooy, jooy yu tar, jooy yu yàgg, jooy yu yàgg yu métti. Mu ni ko: "Man capital laa yoroon, xaalis laa yoroon, alal ju bari laa amoon. Ñu kar ma, jàpp ma, jàpp jaay ma. Ba ma ko laa jóge, ñu jaay ma jawbe. Bi ma jógee marché jawbe, ñu jaay ma caaro yi. Fi mu ne nekk, damaa nekk ci buumuk jaambur, dañ maa moom. Ma bëgg nga dimbali ma, ma moom sama bopp, ndax sa jëmm ji moo ma taxoon a jóg. Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Daal di tuub dugg ci lislaam bi. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Demal nga laaj sa sang lan la bëgg ñu jox la ko mu nga, ndax nga libre." Mu ñëw ci sang bi, daa ni ko: "Dama bëggoon nga moom sama bopp, bëggoon nga seetal ma, évaluer ma lan laay war a joxe rek ngir moom sama bopp." Sang bi xool ko rek, mu ko: "Yow yaa goog, yow yaa goog dëgg, yow da nga lekk naanoo, lekkoo naanoo, say nelaw doyul." Mu ne ko: "Baax na, léegi li ma bëgg am na loo xam ne boo ma ko defalee ma bàyyi la nga dem." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Soo ma joxee juróom-ñaari taati tàndarma yu ñu jëmbat ci at mi, mu ñor ci at mi, becc jebbi ci at mi, tóortóor ci at mi, ñor ci at mi, juróom-ñaar ak 40 carats or yu 40 kii lu nu mu tëddi 20 carats yi, soo ma ko joxee dama ma bàyyi la nga dem." Mu ni ko: "Baax na." Mu génn, mu ne ko: "Bàyyi ko rek, day dijj nga am rek di dana xam ni moom moos ni mu amee njëriñ ak ni ma ko soxlaa, mu naan day liibar. Loolu da bu ko yéene ma jox ko ko, waaye tax na xaw ma fu mu koy jëlee." Salmaan ñëw ci sang bi ni ko: "Gis naa sama sang, wax na ma li may wax. Ah, nee na naa ko jox 40 kilo yi kii or 20 carats. Nee na tam naa ko jox juróom-ñaari tàndarma yu ma jëmbat ci ren mi, ci at mi, mu jebbi ci at mi, toot meññ ñor ci at mi." Sang bi daal di laqar ci kaalaam googu sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy teg ci suuf, daal ni gaa yi: "Dem leen, lu waay am na ko indi, ñu dimbali suñu mbokkum jullit mi." Saxaaba yi daw, ku ne dugg këram, lu waay am indi, lu waay am indi, lu waay am indi, ñu jukka ci kaala ak sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nee nañu lañuy dajale matul dara, waaye ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu ko: "Demal nga wax sa kii nañu peese lii." Xale bi ñëw ci sangam ni ko: "Dama bëgg la ma waxoon ma commencé léegi, am naa wurus wi." Sang bi daal di ni ko: "Foo jëlee wurus?" Mun ko: "Ah, loo ci toppatoo?" Mu daal di woote, woo ay seede, ñépp ñëw, ñu teg balance yi, ñuy dagg di xàppati ca or ba di teg, muy daanu, muy teg, muy daanu, ba mu am 40 kilo yi ñu ko waxoon, te la mu indi woon dara manqué wu ci. Mu ne: "Ah waaw, lii de moom mat na moom. Waaye nag tàndarma yi des, te tàndarma yi boo ko indiwul day ñàkk, da ngay ñàkk or bi nga joxe, te da ngay ko ne nekk jaam." Mu ñëw ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, dalee ni saxaaba yi ne leen dem, mu wax leen fan la bëgg ku ko jëmbatale tàndarma yi. Mu dagg juróom-ñaari bant, daal ne: "Bu kenn jëmbat, yéen ñëpp gas leen rek te bàyyi ma man jëmbat." Waaye Seydina Omar moom jotoon na jëmbat genn, waaye googu dafa mujj cadavre. Bu wax rek sang bi du moroomu kenn, tolluwul ak kenn, du moroomu kenn ci lenn. Alayhi afdalu salaatu wallahi wasalaam, afdalu salawaatullahi wasalaamu alayka ya Ahmad wa ala alika wa ashabika ajmain, sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi ñuy gas, mu ni bu mu jëree ni bismillahi teg tànk suul, bismillahi teg tànk suul, bi muy egg ci bu mujj bi, bu njëkk bi jebbi na ba sëq Ba commencé am ay doom ci bis bi. Am benn boo xamante nii ñépp jebbi nañu, mu des boobu jebbiwul. Mun leen: "Waaye bii lu tax jebbiwul?" Omar ni ko: "Maa ko jëmbat de." Mu ne ko: "Ay, looloo tax kay, joxaale ma beneen bant." Ñu jox ko beneen bant, mu buddi bu Omar ba def ca bosam, boobu tam daal di jebbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Nii la Salman tuube, dugg ci lislaam, def lu rëy rëy nag ci lislaam, loo xamante ni kenn defu ko ci njàmbaar. Keroog Xandaq, xare Xandaq, gis nga la mu digaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen i xare, ak yeneen i xare, ak yeneen i xare yoo xamante ni tam histoire dafa des ci turam, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni min bayni katifayhi, ci diggante ñaari pàllaqay mbaggi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na foofu la nekk. Inda naaxidil katfi, ca mbaggum càmmoñ ma. Bilaa wax mi ci amul benn def defle. Waa maam, nu mu mel? Mu ne wa xawlahu shaaratun yaala naasirihi fiihi ixtilaafun kasirun xayra munkatimi. Ngoog, nee na la wër tampon ba nekk na ci shaaratun ay karaw. Nee na ay kawar yoo xamante ne nii moo ko wër. Maam Alaaji Maalik nee na yàlla naasirihi, bi lay ñeenaa koo gis. Ay waay, ko ndaw, ndaw ka ca teg bët, ka ca ni tegg bët moo gën ka ca teggul bët. Nee na ci tampon boobu ixtilaafun, am na wuute, kasirun gu bari. Waaw, xayra munkatimin, te nëbbuwul. Waaw, boroom xam-xam yi moom lu nekk la ñuy wuute. Mu ne hal zirrun hijlatun aw baydul xamaamati jumuun fa qul fawqahu alxiilaanu lam tahimi. Ñii nee nañu comme bouton la, bouton simis, noonu la tampon ba toll. Ñii ni aw baydul xamaamati, wala nenu pitax, aw jumun, wala aw rëkk lu toll ne kurpañ, nee na noonu lañ toll. Faqul, neel, fawqahu, nekk na ca kawar ga wala ca tampon boobu, nekk na ca kawam alxiilaanu, kaawteefu sunu borom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Mu ngoog. Mu ni yazulu xayrul waral muxtaaru shaafiuna taqalluan mislu jaaril maai munsajimin. Nee na al muxtaaru xayrul wara shaafiuna, nga ni waaw. Mu ne yazulu, booy daan dox, taqalluan, day mel ni kuy sempiku. Bu musaan di dox, doo ko seen muy dox, mbagg yaag yenn mbagg yi di balancé wu wala muy buubu di, non, non, buy dox day mel na kuy sempiku. Misla jaaril maa yi, comme ndox muy dox, ndox muy daw. Gis ngeen ndox ni muy ba jaar ci yoonam di balala di dem, nee na noonu la Yonent bi saa sam gaay woon, comme ndox muy daw. Munsajimun, ndox muy sotteeku nag. Ka annahu in masha yanxattu min sababin wala yura wala yara asarun fi sahli lil qadami. Dafa mel ni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in masha, buy dox, yanxattu, day sippeeku, min sababin, ci sottiku, wala yara asarun, deeful gis ci jeexital tànk yi, fi sahli, ci beeñ bi, maanaam ci ganuus bi, lil qadami, tànkam. Maanaam bu musaan di dox, sang bi alayhi salaatu wasalaam buy dox ci fu am suuf, xam nga li ñu baaxoo woo ba nit dee dox fu am suuf, boo tegee sa tànk, ku la topp xam ne fii nit jaar na fi. Nee na nag sang bi alayhi salaatu wasalaam musaan jaar ci gannuus, mënoo fexe ba gis tànkam. Waaye buy dox ci kekk foo xamante nii amul suuf, da ngay gis tànk yi ni muy marqué woo ci suuf. Ashraful xalq, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Mu ni yamshi takafu hawnan wa huwa taa'ilun min ma shaa walaw kaana mimman littiwaali numi.
Nee na yamshi, dafay dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, attakaffu. Waaw, attakaffu. Buy dox attakaffu danaan coow jubal fa mu jëm. Maanaam doxul nga seen buy seen, xam nga dox dafa bari ay façon. Doxu yagar yagar ak doxu yugur yugur ak doxu kaatar kaatar, doxu noobal, doxu naat, doxu nu ndar ndar, yooyu yëpp ay xeeti dox la. Doxu ku jaaxle ak doxu ku banque ak doxu jigéen buy xuloo ji, jigéen ju xuloo ji, jigéen ju xuloo ji jëkkëram. Xeeti doxin yëpp dafa am ci xeeti doxin yi. Waaw, bu doon télévision la nag, dinaa la mën a won doxin wu nekk. Ki nga xamante ne dafa banque, buy dox ni muy doxee bokkul ak ki nga xamante ne yor na as tuut ci poosam, yàkkamtiwul, jëmul fenn. Waaw, ki nga xamante ne nag doxinu yambar lay dox, nga xamante ne day tànk lay direeku fu ne tànk jëm fa, mel na ku loolu moom daal mooy loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla musal na ko ci yii yëpp nag, sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ni yamshi, dafay dox moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, attakaffu, buy dox danaan coow jubal fa mu jëm. Xaw na ndànk itam la daan dox. Bu xoote moom sallallahu alayhi wa sallam taa'ilun, aji sut la, man macha, aji doxandoog moom la. Maanaam képp kuy doxandoog moom moo lay sut. Walaw kaana mi man li tiwaali nu mi, doonte sax da nga njool ba ñëpp jàppale ko njool, boole la ci njool yi, nee na jamono boo dend ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay mujj nekk ndaama nduguc. Bu ngeen dee dox moo lay sut, bu ngeen taxawee moo lay sut, bu ngeen dee dox moo lay jiitu. Mënoo jaar fenn ba jiitu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Mënoo jaar fenn ba jiitu ko. Man xuusun, man xuusu kaabin masixu rijli mishyatuhu zariatun hakaza yamshi zawul himami. Mu ngoog, nee na dojor ya, dojor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànk ya, nee na dojor yu retax la. Dojor yi, tànk yi amuloon kosten yi wow koŋ, kosten cosaan yooyu nga ne nit ku màgg ba tongorong, kosten yi wow koŋ yooyu, sang bi ay seet seen amu ko woon. Nee na dojor yu tax tànk, yu tax bandang la amoon. Nee na masixu rijli, tànk yu liis la yoroon, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, nooy nepp, misyatuhu, doxinam wa, zariatun, doxinu góor la pur. Waaw, di nga dégg xale naan na góore, doxinu góor dëgg la daan dox, sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko musaan wan ginnaaw, da ngay xam ne kii góor dëgg la. Bu la musaan wan kanam, buy ñëw da nga xam ne kii góor dëgg la. Ñu bari dañ daan moytu di dajeek moom, ndax xëyba bi woon ci moom ak nubu wëgeeg dara ji ne woon ci moom, saay-saay musu ko ñeme, sallallahu alayhi wa sallam. Ne hakaza, naka noonu tam, yamsi la daan doxe, zawul himami, borom Pastef yëpp ni doon noonu la ñuy doxe. Foo fekk kuy dox di gëndaam gëndaam yi, mel na ko àdduna saful, di lem lemme ka layaam layaam yi rek, naruta faj gàcca. Jamono boo amee sa doom, nga xool ni muy doxe, booy ba nga génn ko ci yeneen doxin yi. Góor day doon góor, mat li mu doon, wax bu wax jotee, def bu def jotee. Allahu akbar. Waaye góor soxluñ ci moom taar. Léegi la jamono yàqu rek, góor ñi di xëccoog jigéen ñi taar, di tus ngaloog, di may këboo ko, imaayoo ko, rouge à lèvres ko, ñuulale kawar ak lem lem, loolu nga ci def. Góor soxlawuñu lool ci moom. Ku ñëpp yaakaar, bu lee fu ñu la fekk yaa ngi tuwaale di tooka ji jaar tooka peñewu, boo matulee doo ci génn. Moo tax suñu kilifa yi ñamoon yëpp gor àll bi. Waaw, gor àll bi. Sëriñ si boo gisee tubaab bi mënuñu woon ci ñoom dara, mënuñu ci moom, mënuñu woon ci ñoom dara, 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 dara. Dañu leen soxlaalu woon dara. Soxlawuñu seeni palais, soxlawuñu seeni assemblée, soxlawuñu seeni subvention, seeni ndimbal, soxlawuñu seeni kër ak seeni étage. Àll ba la ñuy dem, xam ne àdduna bii dañu fee jaar rek. Lépp lu la fi waaye di ëppalee, boo ko ci ñee léegi loola soof ka mbaa mu jeex tàkk, mbaa dootu ko jariñoo. Am Yàlla rek a wóor. Sooy am amal Yàlla, sooy wut wutal Yàlla. Ku la lu la waaye ëppale budul Yàlla bul ko ñee, léegi mu tàqali koog moom, mbaa léegi àdduna nangu ko ci moom.
Moo nag mag ñu amoon dem ca àll ba, daawuñu dëkk ci capital, fu sori lañ daan dem, gor àll bi, def ci ay tool di béy, wut ay nag mbaay ay xar ak i bëy ak i ganaar di sàmm, di suuxat seeni mbayum noor. Lu ñu soxla ma nga ca. Di sàq maa ngi ci ginnaaw kër gi, daa nga bay sàq ba dugub bi daaw ja, diggu bi ren ji fekk fa, lu jeex. Soxla woo dara, lekk ba suur, jaamu Yàlla, tabax sa jàkka, samp sa daara, àll ba, àll wëja, allahu akbar. Maam Seexu Canaba, yal na ko Yàlla gërëm, maam Ahmadou Seck, yal na Yàlla gërëmal nu ko. Mu ne mu ni fii axmasiyi muqtafin haadin hudan wazarin xayrul bariyati xumsaanin walam yasumi. Seydi Hadji Malick Mbaye laay, yal na Yàlla fayal nu ko. Nee na nekk na ca ñaari ndëggu yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muqtafin, ka ñu topp, ka ñépp di roy, nekk na ci ñaari ndëggoom ya sallallahu alayhi wa sallam, haadin ak jubbantiku, ku ko topp jubbantiku, sallallahu alayhi wa sallam, hudan te mooy jëmmi njub, sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy jëmmi njub, wazarin mooy wéeruwaay sang bi alayhi salaatu wasalaam. Seydi Hadji Malick nee na xayrul bariyatu, ku baax kooku nga ne mooy ngën gi mbindeef, xumsaanin, boroom ñaari ndëggu yi yëkkatiku ya, ndax ni ñun sunu tànk yi nii nu mel, nga ne dafa fi baaraam yi saxu ak fa tëstan la nekk ñoo maase, ci diggante bi am xóot xóot bu fi nekk. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am tànkam melul woon noonu, tànkam yépp a maase woon, wala mu yesumi te ñaawalu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Wa innahu bi jamiil jismi multafitun wala yulawi bi unqin misla zawil faxami. Laa ilaha illallah. Nee na ba musaan di geestu, jëmm jépp lay wëlbati. Boo ko musaan woo, mu war laa wuyu, nee na jëmm jépp lay wëlbati. Wala yulawi, waaye du warangi loosam kese, jox la képp loos wi, misla zawil faxami, mel na ku beew mbaa ku diis. Nee na déedéet, boo ko musaan woo, bu lay geestu, danaan wëlbét jàkkaarloo ak yow lépp, ne la labbayka wa saadayka, wuy naa la, yal na nga texe. Nga door a wax ak moom. Boo ko soxlaa mu déglu la, noppam boobu tànk pare woo du siggi. Boo ko joxee loxo, tànk rocc woo du rocci. Bu dayee ci mbedd mooy jëkk a no, mooy jëkk a jàdd. Booy jàmm sant ak moom, tànk bàyyi woo du bàyyi, sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alaaji Maalik nee na wa laysa fi rasi haadina wa lixyatihi ishruuna bayda isma ji abi shabami. Waaw maam, ndax moom bi jaawoon na? Maam nee na may ma tuut ma wax li ma ci xam. Déglu rek ma wax leen li ma ci xam. Mu ne nekkul woon ci boppu haadina, aji gindi ji sunu ñun, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa lixyati, ak sikkimam ba, ishruna bayda, dul 20 karaw yu bi jaaw. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 20 karaw yu bi jaaw képp moo nekkoon ci sikkim ba ak ca bopp ba. Li ci des lépp dafa ñuul. Ashrafil xalq, te dund na 63 ans. Mu ngoog. Loolu nee neen amatul leneen lu ca topp, amatul leneen lu ca topp. Isma ji abi sabi mi giiru dundam ba keroog nu muy génn àdduna, dara topp ci, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog. Mu ni xawal kathaafata, xawal kathaafata fi taxqiqi lihyatuhu wa kaana yaxdabu bil xanaa'i wal katami. Ay, Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu ni xawaa làq na lixyatuhu sikkimam ba alkasaafatu ci sëq. Nee na sikkim bu sëq la amoon, sallallahu alayhi wa sallam. Sikkim bu sëq la amoon, lipp nag daawu ko woon wat, déedéet. Nee na mucc na ci wat moom sikkimam ba, sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na wa kaana yaxdabu, daana fuddanu, fokk ku fonkoon fuddan la. Waaw, daa war na wax ni fuddan, képp ku mu ne sa loxo doo tàggoog mbégte ba ba muy ruus. Te képp ku ñu robaale fuddan, malaaka yi bu ñëwee daañu am ca wekk ak cofeel ba sa comptabilisation dana woyof. Waaw, nee na ko fonkoon ak diw la, dafa fonkoon boppam lool, sallallahu alayhi wa sallam. Daawul bàyyi tànkam ñu xar ba ay bant mën caa xaj, da ko daan diw di ko toppatoo. Nee na ku bëggoon boppam la, daan soccu ba ñu set wicc, sallallahu alayhi wa sallam. Daana génnee ñuuxi ba kanam yi, di ko nettoyer ba mu set wicc, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daa woon na jemp itam xar kanamam gii ba mu rafet, cël maayam li da ko daan defar, sallallahu alayhi wa sallam. Daa woon na diw, daana wut diw di diw yaramam woowu, sallallahu alayhi wa sallam. Ku fonkoon gëtt la, daa woon na soxla gëtt goo xamante nii xet gu neex daal da ko bëggoon moom, sallallahu taala wa sallam. Daawul bàyyi gémmiñam mu ni bunn, te loolu da ci daan soññe. Daaw na wax ne ku reere laaj na nga moytu suñu jàkk ji bu ci ñëw, ndax booba civilisation bi demeegul nii. Waaw, reere laaj te tekkiwul ni laaj dafa araam, waaye xet gi ci laaj, te booba civilisation bi demeegul noonu, nga xam ne loo lekk doo borosu, doo galaxndiku, doo toppatoo sa bopp, boo ne haa mu ni bunn, ñëpp di la ko xoolee te de rus la ko wax. Loolu sang bi wala boog lislaam dafay tere loolu. Waaw, dafay tere loolu. Moo tax noonu la bëggoon boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne inna allazi kaana bayna al mankibayni baidun innahu kaana sibtul asbi fastaqimi. La ilaha illallah. Nee na li wér te wóor daal mooy ñaari mbaggi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na baidun, yu gudd la, yu soreyantoo la woon, way soreyantoo lañu. Loolu kon day wane ni sang bi ay satan ku amoon kartan la, sallallahu alayhi wa sallam, ku amoon doole la, ndax ñaari mbagg moom bu ñu soreyantoo rek, dënn day daal di yaatu, kartan day daal di ñëw, doq day am équilibre. Ngoog innahu moom sang bi kaana nekkoon na sabtul asbi, ku talli woon ay sidit la. Waaw, sidit yu dëgër la yoroon, yu ne saw. Waaw, maanaam yaram wi rëyul woon ba muur sidit yi, moo xam ne ba musaan dank kurpañ, da ngay xool sidit yi ni muy dawee, deret ni mu ne sar di tasaaroo ci yaram wi, ngeen ni kii ku dëgëroon la, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fastaqim, jubalal, lii ma la wax lii jub ci, dara dara luñ ci wàññi amu ci. Nee na wa kaana saailu atrafin wa daxmu karadiisin jalilu mashashin wala mushashin ajwadu nasabi. Ndeysaan, nee na wa kaana, nekk na ba tey moom xam sallallahu alayhi wa sallam, saa'ila atrafin, ku tal ay cat la, maanaam cati loxo, cati baaram, maanaam ku tal ay cat la. Daxmu karadiisin, ngoog poignée Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, poignée yu dëgër la woon. Cou bi nga xam ne loxo yi bi nga xam ne cou bi, nee na poignée bu dëgër la woon. Nekkuloon nooyemaan boo xamante ne boo ko nee nacc sax mën koo lem damm ko, mbaa ni karatéka yi def, ñoom Alassane Sarr karatéka, ni ñuy def noonu, ne bu ñu la nee nii rek lu tuuti mën nañ damm sa. Am na mel ne mbër mu ko defoon ci mbër yi, léegi mag lañu, moo tax ñemuma tudd seen tur. Ci nuyoo bi rek, open press bi, face à face bi, nga nuyoo moo nit ki rek daal di dem baaram bi xaat. Loolu yéeme na. Sang bi nag alayhi salaatu wasalaam nee na poignée yu dëgër la amoon, ngoog amoon woom yu dëgër, bong bong bi, tànk bi fii, woom yi, woom yu dëgër yu taxaw la amoon. Ngoog, ngoog, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jalilu mashashin, ku rafetoon ndaal bopp la. Mu ngoog, moom sallallahu alayhi wa sallam ndaal bopp la, maanaam jébi Jébi laa bëgg a wax. Quatre koñ yi yépp ñoo tolloo woon. Li ma bëgg wax daal mooy amul woon ndong. Jébi génnul woon. Nekkul woon tam ku laccax. Aji wadu nasabi moo dàqoon ñépp sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam am na ci nit ñoo xamante ni seen jë dañoo génn, am ñoo xamante ni seen ndong dafa génn, am ñoo xam ne digg bopp bi dafa ne coleet, bopp bi sew tàppandaar. Loolu népp Yàlla musal na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog moo dàq ñépp. Nekkul woon tam ku nuuc, tànk yu nuuc, nekkul woon ku nuuc. Ni ki noonu tam li ñu tuddee, damay bañ a tudd yenn baat yi daal, waaye daal naa koy misaal nii rek. Waaw, moom daal neewuloon ko rénki, rénkiwul, nuujul, saaraanul, nosul, waxam barul, dotomul. Sallallahu alayhi wa sallam moo dàqoon ñépp. Dooxul, sataxul, dënnam génnul, ginnaawam génnul. Sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ñépp, moo dàq ñépp bind, xalqan wa xuluqan. Waaw, xalqan wa xuluqan, moo dàq ñépp bind, wa xuluqan moo dàq ñépp, moo gën a rafet ñépp jikko. Sallallahu alayhi wa sallam. Ablu ziraayni wal adudayni sabxuha qul jawharul xusni fi gayri munqasimi. Ko feesoon ñaari xasab la, wal adudayni ak ñaari përëg, sabxuha ak seenu gudd, qul waxal ni jawharul xusni mbellu taar la daal. Wax ne rek ni mbellu taar la, xayra munqasimin, bokk ko kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa man raahu mufajaatan yahaabu bihi, amma muxaalituhu fa zahidu raxmi. Boo ko bettee gis ko, njëkk ni nga jégg ci moom rek, nee na yahaabu da ngay tiit. Amal muxaalituhu nag, waaye nag boo jaxasoo ak moom rek, bis bu nekk sa cofeel di gën a yokk ci moom, sa mbëggeel di gën a yokk ci moom, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Nee na wa baadinun fi ictidaalil xalqi muxbiruhu man raahu yashhadu maa qad xaaza. Wa baadirun ko amoon yaram la, fi ictidaalil xalqi ku yamoon bind la, maxbiruhu la ca biir, maraahu la ca biti moo koy feeñal. Maa qad xaasa la nga xam ne làq na ko min karamin ci teddange. In qulta, booy wax yow mii di melal, at nabta fi tawsiifi, qul naam. Buñ la waxee ni yow ëppal nga kat ci ni ngay melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul naam, nel waaw, ndax kullu maqaamin lahu xaqun fala tasmi. Nee na maqaama booy wax rek, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko. Maqaama boo gis rek, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko, sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu alayhi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi. Ñu teg foofu suñu baaram. Kon buntu 26 foofu la yem. Kon ñu teg foofu suñu baaram ba àjjuma ji lay ñëw, ñëw ci beneen buntu 27. Baab Laay Jéey moo nekkoon ci technique bi, ñu ngi koy ziar baax te di ko ñaanal jàmm, di ñaan yal na Yàlla dolli sutura ak xéewal. Oustaz Alioune Sall la ñu xaar léegi mu ñëw ci tafsir bi. Mbàkke si la xamtu 22h30 naa ànd ak Alaaji Imam Mor Seck, ñu ñëw ak yéen ci Al Minbar. Oustaz Alioune Ndiaye moom mooy gunge ci waxtaan wi, di ma jàppal kayit yeeg di ma fàttali. Kon Oustaz Alioune Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax te di la ziar, di la ñaanal jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.